Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibi yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaar di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal kilifa diine yi ak mboolem jullit yi. Di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di njabootu ak Cheikhul Xadim. Di tàmbale sunu nuyoo ak sunu siyaar ci Sëriñ Cheikhul Xadim moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xaadimu Rasul. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu yàggal la te wéral la te yàggal say kilifa sa kanam. Noonu la ñuy nuyoo it Sëriñ Moussa Mbacké moom Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan Yàlla sun borom dolli ko fe yàggal lool te wéral ko. Di siyaare bu baax Sëriñ Jili Ngaabu, moom it muy sunu sëriñ, di suñu wëlëre, di suñu soppe, ak Sëriñ Omar Mbacké ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk yépp. Ñoom it ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ahlu xasaayid yi fi nekk, noo ngi jaarale nuyoo bi ci Alaaji Buubu Ngom. Bu ñu ko tuddee rek, noo ngi yóbbaale ahlu xasaayid yépp. Di ñaanal Sëriñ Fallu Tin mi wàcce kàddoom léegi, Yàlla jàppale ko, dëgëral ko ci barke xasaayid. Nuyu Sëriñ Mamor Mbaay mu baax mi nga xam ne xol bu rafet la am, xol bu set la am, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la it, ba tax na képp ku yëngu ci sëñ bi rek jël na jëmmam jox la. Defe naa ñiy topp ay jataayam wala ngay déglu ay waxam, da ngay gis ne kenn ku nekk boo waxee ci sëriñ bi dara di ab taalibe, wax joojee da koy jël jàllale ko waxtu wu nekk. Bu dee ab safaan it, da koy jaral jóg joxe bakkanam, joxe kattanam ci Sëriñ Tuubaa. Kon noo ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal, di nuyu it waa daayira bi nga xam ne ñoo woote bis bi, di ko jaare ci jëwriñ ji Sëriñ Ale ak ñim bokkal liggéey bi yépp, di balu àq ñépp, di leen jéggulu it bu baax a baax ci jataay bu am solo bi nga xam ne jataayu Cheikhul Xadim la. Te jataayu Cheikhul Xadim mooy jataayu baax, mooy jataayu ngëneel, mooy jataayu tedd nga, ngir Sëriñ Tuuba ab yëngoom, ab dalam, ay yitteem, ay guddeem, ay bëccëgam, lépp aw yiw la, lépp ngëneel la, lépp ak baax la. Mu di koo xam ne it waxtu wu nekk di nafar ak dundam ak taxawaayam ak i jëfam, dafay gën a jariñ taalibe bi, di gën a jariñ jullit bi, waaye jariñ boroom xol bu sell bi nga xam ne leeru suñ boroom a ngi daw ci moom. Mu di koo xam ne nattuwaay yi ni natte yépp ci diggante jaam bi ak boroomam, digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, digganteem ak sunnaam, digganteem ak alxuraan, lenn lu ci nekk sëriñ bi da caa jëf la gën a kawe te gën a fees te gën a rëy. Ndax koo xam ne Dafa feeñ ci zahir rek, yitteem jëpp di jëm ci Yàlla, teel a am farlu ci digganteem ak boroomam. Nga xam ne li Cheikh Ahmadul Bachir di wax ne Serigne Touba de dafa jóg rek jëm ci Yàlla, nga xam ne xuliqa rabbaniya, yitteem jëpp suñu boroom la. Loolu taxoon na ba waxtu wa muy tàmbali jëm ci Yàlla ci ak raw la, te melowam ci jóge woon ba muy dem ba toll ci at yu kawe ci zahir, dolliwu ca dara ci yitte ju jëkk ja nga xam ne moom la jóge woon. Ndax koo xam ne bi muy am juróom-ñaari at ci zahir, nga xam ne dalagul jàng, la daan taxaw di naafila. Sëñ Basiiru na xoola gi gàtt nga ko rafet, waaye melo woowu ndax ba mu demee ba egg ci yenn at yi ci mag da caa soppi ko déedéet. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim na nga fekk muy wax Cheikh Abdul Bachir di wax ne sëriñ bi de mas na ko wax ne ko bañ ma toggee jëf ba bisu tey bii ma ràññee, musuma fee jëf luy dolli imaan wala luy dolli ak sàmm wala ak wattu. Daana ko jëmmi tukkib géej gi nag mooy sababu wépp yiw. Sëñ Basiiru na ko kon loo ci dolli ko, loo dolli ko ci tukkib géej gi? Ne fatabassama, nee na sëñ bi daal di muuñ, daal na ma xanaa al wusulu wal yaqin fi maratibi wa mawaahibu la tatanaaha. Egg ci Yàlla rek, xam Yàlla bu wóor ak may yu dul jeex laa ca dolli ko. Waaye kon day tegtale ne dafa jóg rek tege ci yoon wa jëm ci boroomam. Loolu tax am na benn naar bu ñuy wax Ibnu Mualla ne sëñ Tuubaa day nekkul bay mag door a jiitu, waaye ci juróom-ñaari atam la raw ñëpp, ndax ci juróom-ñaari atam lay fanaane nafil. Saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sabati awaami. Daraje gaa yu baax yi it ci waxtu rawam la ko làmboo. Man xaaza martabata al axyaari fi sigarin hatta bada fawqa abdalin wa axyaar. Dafa teel a làmboo may gaa yu baax yi ci waxtu rawam. Loolu sëñ Moussa Ka di wax ne maqaamaatu Junaydi ki booti Tayfuur ci sag raw ga ko laqoon te tëxti la foor. Loolu day tegtale teel a jëm ci boroomam ak yitte ju rëy jëm cam. Mu di koo xam ne xadd naa la waxta siba ma ajazal kubara yaa habada kibarun lahu kasa sigar. Mboolem li gaa yu baax yu mag ya di lamboo ci waxtu wu mag, ci waxtu raw la ko Sëriñ Tuubaa lamboo. Daan na ak a rafet ak raw muy ak ndaw, waaye ak a rafet ak mag. Nga xam ne suppiwul aw meloo ko doxinam ci digganteem ak borom ak yitte jëm càmm. Di koo xam ne fépp fu mas a dégg baax ak ku baax am na yitte jëm ci yow. Feeñe ci keppaar goo xam ne keppaaru xam-xam la, keppaaru diine la. Bu dee ci ab juddu, boo toppee silsilaam mu dellu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ab sharif ci umman wa abba, wàllu kër ndeyam, wàllu kër baayam. Nekk koo xam ne it ba mu amee yitte teg bëtam ci gaañu baax, dafa am aqida bu dëgër, muy aqida ashari, am pas-pas bu dëgër, am tasawuful junaydi. Digal nu nag ñu nekk ci maliki, te mazahib yépp sëñ Tuubaa da ko reconnaître, jàpp ko ba tax buy def tawasul di ñaan sax du tudd Malik bàyyi Shafii wala mu tudd Hanbal bàyyi Ahmad, waaye bi Malikin dil masaya Shafiina abi Hanifatin Ahmad al Mahmud yàllahu. Doon koo xam ne it dafa xam ne bi mu jógee rek fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa xawli wa xawliya. Nga xam ne dafa jóg, bu déggee boroom xam-xam dem seeti ko, bu déggee nitu Yàlla dem seeti ko. Loolu seet googu nag am na lan lay war a firndeel, ndax sëñ bi ci boppam day mujaddid ba noppi di ba xaafis.
Kon fu dara nekk lu nekk war naa xam lool. Li nga koy xamee mooy am na bis mu am lu muy wut ci nit ku mag ci réew mi, koo xam ne jamonoom ku mas a tëkku nga yàqu, ku mas a dajeeg moom rek bu nee la baax na nga yàqu. Ba fa sëñ Tuubaa dem ànd ak maam Cerno borom daaru, keroog bi ko sëñ bi xaaree li muy wut ci moom, mu mel ni da koo dëgëral, sëñ bi dana ko man mënumaa xaar dara lu dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, kon baax na maa ngi dem. Mu ne ko ah boo demee dana nangam dana la dal te laajal ñi fi mu sa jaar. Loolu la sëñ Tuubaa daal di tontu ca saase, nga xam ne aw kayit la daal di jël bind ca man zanna gayra allah yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni su kaddin wa dur anaf wa dur min arrahmani laysa min asudani wal bidan. Jël kayit woowee roofal ko ko ci ay bagaasam dem bàyyi ko fa, xamal ko ne ko daal ku jortu ne kenn dana jariñ wala mu lor ku dul Yàlla, nga xam ne kooku borom yi nax nax képp la. Njariñ ak lor néewul ci ku weex, néewul ci ku ñuul, mi ngi ci Yàlla. Néewul ci soppe, néewul ci noon, mi ngi ci Yàlla. Néewul ci ku baax, néewul ci ku bon, mi ngi ci Yàlla. Pas-pas bu dëgër boobu ak wéetal Yàlla googu, te ku ko mas a def diir bu gàtt am lu la gàllankoor. Sëñ Tuubaa nag loola ba mu ko defee ba ilaa yawmina hada ni ko suñ borom def, loola rek day wéy. Kon pas-pas bu dëgër bi mu wéetal boromam ak jox ko léppam moo mayee lu mel noonu. Mu doon koo xam ne it adduna ak jëm ci boromam ak lu ko mas a gaar, lu mbir rëy rëy ak lu mbir kawe kawe, lu ci am yitte, amul dara lu muy ragal. Lastu axaafu dura xalqin ba'dama fawaltu amriya ila rabbi sama. Ginnaaw bi ma joxee sama bopp Yàlla borom bi subhanahu wa taala, duutuma ragal lor luy bàyyi ko ci benn mbindeef. Jël léppam jox ko borom bi subhanahu wa taala. Moo tax sëñ Tuubaa di su ko natt ci am Gana Messere, misaal am Gana Messere moo xam ne danaan sëñ Tuubaa nangam rek nga bëgg caa Siise, daal na xoolal murid yi dañoo réer, dañuy bokkaale, dañuy nangam. Déedéet, sëñ Tuubaa ñi ne ci biir géej gi sax xamuñu ni ndox mi toll, rawatina koo xam ne yow dëkk ba nga nekk sax amul géej. Yoonu murid ñi ne ci biir yoon wi xamuñu li sëñ Tuubaa bind lépp. Kon ku ca bokkul noo ca bëgg a attewoo, wenn bayit ngay dégg wala benn téere ngay jàng. Fi ne bu dee ci aqida, bu dee pas-pas, bu dee ci tawxiid, li ëpp ci li ñuy xam Mawaahibul Quddus la ñuy wax ne moom la Sëñ Tuubaa taalif ci tawxiid, te 122 téere yees mën a jàpp Sëñ Tuubaa bind na ko, te lépp ci tawxiid lay yëm. Bokkul ak xaside yi nga xam ne bu koy bind day boole tagg ak julli, waaye xoolal la cay nekk ci wéetal Yàlla ci tawxiid. Demal ca wakaana haqqan alaynaa nasrul muminin, malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati radatu billahi wa bir rasuli man xaalafu lxaq wa niltu suuli barraani billahi min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Moomale naa Yàlla sama boroom, rabbi maliki la wax, sama boroom, sama lépp, samay jëf, samay welo, sama lépp. Loolu dalay won ak wéetal yàllaam, wax ne sama boroom setal na ma ci lépp luy an nifaaq, te moo di ak naafiq. Te am na ku ko doon tagg ci bokkam ya, muy Serigne Cheikh Thioro, moom Serigne Mbacke Mor Anta Sali, di rakk ci Serigne Touba. Ba muy tagg Serigne Touba da koy tagg ba yàgg ba ne wa huwa salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Serigne Touba dafa set wit ci gàkk yi, amul benn tâche, gëm gu wóor gu sell gu set digganteem ak borom moom rek la yor. Di wéetal Yàlla, di ko nit mën na ragal Yàlla wala kennal Yàlla, wéetal Yàlla ci ab deram wala ci ëttam wala ci këram wala ci bokkam. Waaye Sëñ Tuubaa dana uwaxidullah walastu ashrak shay'an bihi xiina siwaaya yushrak. Ba may kennal Yàlla di ko ber ne Yàlla képpay buur, fa ma ko doon waxee ku dul man bokkaale na Yàlla. Maa ngi seere ne Yàlla képpay buur, sahidu bi anna Allah rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Kon Yàlla ju leer jooju muy jàngale it, lahul wujudu lasi qad zaanahu qidamun maa al baqaa'i wa xayrullahi lillahi. Nahnu allazina la naluusu abada ila bi rabbina huna suma gada. Duñu wéeru ci kenn ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Noonu mu mel ci borom bi, di ko wéetal ci ay guddeem ak i bëccëgam, mu nekk yitteem. Noonu la def ci ki Yàlla jiital, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee cofeel nga xam ne moo jiitu, mooy fondement bi nit ki di teg jëfam ngir mu mën a jariñu. Bu ñu nattee xoli bindee fii, Seen diisaayu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam, la muy rëy rëy, la muy fees dell, kenn mënta jot Sëñ Tuubaa ci bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam. Luy tegtale loola mooy ni Sëñ Tuubaa jëfee ak ni Sëñ Tuubaa waxee ci bëgg yonent bi. Nit dana bëgg rasulullahi bëgg doom, dana bëgg rasulullahi bëgg alal, dana bëgg rasulullahi bëgg soxna, dana bëgg rasulullahi bëgg wurus baa xaalis. Sëñ Tuubaa nee na yooyu yépp fi mu waroon a am place ci sama biir xol far na fa ba jeex takk, ndax bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mahat mahabati al muxtaara sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Fàtte naari góor wurus xaalis bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayala. Ba mu jógee it am ambition bu rëy, mooy am yitte ju kawe jëm ci boromam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am ñu koy liggéeyal, xuddaam yu bari la am. Bu dee ci tagg ko, demal ci Xasan Ibnu Sabit. Bu dee ci tagg ko, demal ci Kaab Ibnu Zuhayr, muy saxaabi yi jamono teeg moom. Bu dee njàmbaaru di ko liggéeyal, demal ci Anas Ibnu Malik. Ibnu Shihab nee na 10 at la Anas am ñëw ci yonent bi, liggéeyal yonent bi 10 at. Ci 20 atam moom Anas ci la yonent bi alayhi salaatu salaam wàcc. Kon moom 20 at la liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa dane man damay liggéeyal yonent bi ba ñuy tàbbi àjjana ëllëg. Waa léegi bu ñu demee àjjana, ñii ne jaamu Yàlla amatul, ñi tàbbi ci seen biiri kër, ñii ne ci seeni xéewal. Sëñ Tuubaa nee na waxtu wa ñuy nekk àjjana, man du ma nekk sama kër ci àjjana, damay bokkaat dellu ci rasulullahi di way di ko liggéeyal. Waj'alni bi jaahihi mi man yaqdimuhu fil janna, def ma ma bokk ci ñay liggéeyal rasulullahi ci àjjana. Kon liggéeyulul yonent bi ngir bëgg àjjana, liggéeyalu ko ngir ragal sawara, waaye daxaa nii ila matxi nabi xubbu daatihi, daxaa nii li iqdaami nabi xubbu daatihi. Lu ma mën a daj bëgg rasulullahi ma ko yóbbee ba tax ma di ko tagg, ba tax ma di ko liggéeyal. Ba mu jógee it deful roy téef kenn ku ko jege ku ko wër, dana jàkk bëtam rek na naa mel ni Anas, naa mel ni Hasan Ibnu Sabit ca xasidaam googa di nuuniya: wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin waka hasanin asin anan. Ñaata at? 1270 at mooy diggante gàddaay gi ak Serigne Touba, Makka ak Madina wala Madina ak Sénégal, ñaari continent yooyu ñaata junni kilomètre? Defe naa avion am na ci yoo xam 10 heures de temps mën na ko daw Makka ak Sénégal. Yonent bi nekk nit ku weex, Sëñ Tuubaa nekk nit ku ñuul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 1270 ci gàddaay gi Sëñ Tuubaa door a feeñ, ndax Sëñ Tuubaa charan la feeñ di 1270. Mu teg bëtam ci Anas, tey Anas dëkkoon ak Rasulullah, teg bëtam ci Xasan, te Xasan dëkkoon ak Rasulullah. Mu soobu nag ci di ko tagg ak di ko kañ. Inni bi matxi ayantu ribxi xattawanu ci mahal binaayi lu ko may lahum tidaahi baxda najaahi inda sabaahi wa fil masaa'i salaatu sitta bi mati sitta taati batta maatisaay. Loolu tax mu dem ba sañ a waxal boppam ne lii xutta ma zax-zaxa an nii dana sirtu qadimal Mustafa mislu Anas. Yàlla far na ma ci lépp luy gàkk akub taas, mujj naa man xaadimu rasul mel ni Anas ci liggéey rasulullah. Mislu Anas mel naa ni moom. Xanaa kon bi mu ni melee mënoon na ne am naa li may wut, mu ne déedéet, li am di baax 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 gën a gën a nga ca kanam. Mu wéyeelaat làbb li taribtu bi anni kayisun bintibaihi wa anni rayyaanu bi asfa miyaahi tawaali ilahi bu'da sayri bi jaahihi wa li baana xayru sa'i baxda ijtibaihi tawaytu tariqa al qawm waxta imtidaihi wa li qad xadal xaajaati bi rawdi wal bes. Ba egg ci sañu wax ne barra anil qudus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Léegi melatuma ci Anas, boo demee ci Rasulullah maa ko fa raw. Wa inda xayril xalq, boo demee fa Rasulullah jaawastu Anas, jéggi naa Anas ci tagg ci liggéeyal yonente bi alayhi salaatu salaam. Doole boole raditu anil baaxi wan xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu Kaaban wa Xasaana, jéggi naa Kaab Ibnu Zuhayr, jéggi naa Xasan Ibnu Saabit ci tagg Rasulullah. Ba bisub tey bii bu dajalee ku mas a bind ci yonent bi, dajalee ku mas a tagg yonent bi, baa nga julli ci moom ba ci bant bi fi waxtu wi fii ñu toll, mun dajalee mbind mépp buñ ko tegee ci balance, mbind bi Sëñ Tuubaa bind wat lépp ci qualité, ci quantité, ci matuk bindam ak rafetuk mbindam ak taggam yonent bi alayhi salaam. Kon kenn bindagul lu toll ni lim bind Kenn julleegul ci yonent bi alayhi salaatu salaam lu toll ni lim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasaayid yooyu mu bind di ko tagg kon ba wax ne jiitu naa ñëpp ci liggéeyal yonent bi, tax mu waxal boppam ne Yàlla mi nga xam ne mooy aji des jiital na ma ci mbooleem liggéeykati yonent bi alayhi salaatu salaam. Xaddamani llahu ala alqudaami bil muntaqa al musabitil aqdaami. Lu ko ko may lil muntaqa wajjahtu qalbi wa yadi bi xidmatin wali xabaabil afyad. Sama xol, sama loxo laa ko jox di ko tagg, waaye ba moom matal ma nag li nga xam ne moo ëpp njariñ te gën a mat, gën a baax. Looloo waral ki gën a kawe ci ñiy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy asnal xadim, suñ boroom moo désigné nguurug Yàlla gi, ñoo dogal ne Ahmadou Bamba mooy asnal xadim, mulkul alil baaqil qadim. Jaalani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi xidami. Loolu ko doyoon na, dund na 75 at, mësta tiim, mësta faat waxtu, mësta juyoo ak boroomam, mësta tooñ mbindeef, mësta fayantoo ku ko tooñ bàlla. Mu baaxaat yi ko lew yépp Sëñ Tuubaa jaay ko, wi ci say loxo kenn terewu ko, da koo jaay. Tàqam ci ko da koo jaay, gestu da koo jaay, tuxañu da koo jaay. Bu la mellantaat dee matt, bàyyi godd di la sam, bàyyi yuul di la fettit, doo dàq doo faxas, danaan sëmm nib jàññ, ndax nee na ku wokkutu yëg bànneexum xesen te Ahmadu du yëg lu may borom. Ku eggagul ci biir dimension. Kon koy xanaa leneen a xew ci bëgg Yàlla ak neneen, waaye bu dee Yàlla kese la ñor képp, da nga bëgg Sëñ Tuubaa. Boo bëggee Rasulaay da nga bëgg Sëñ Tuubaa. Amaa nag boo bëggee fil sa yoonu bopp di dégager looy encaissé, bëgg ku la gëm ku la topp, mooy waral sànni xeer ak xol buy tàng képp. Lam lay jural nag mer ak gaaw a dee, te du tee murid yi di dëlëf dëlëfi, di topp sëñ bi, di liggéey, di ko jox, di ko bëgg, ndax duñ dëpp, duñ dëpp de, duñ dëpp mukk. Ki nu ci suuf moo nu ciy wommat, duñ wàññi ko. Xoolal misaal koor gii nu nekk, demal ci 1315 bi Sëñ Tuubaa di taalif Yaa xayra dayf. Day woor ba ngoon, xam ne dog jot na, amul ndogu, amul xëdd, day waaxu dem xool xobi garab ci garab yi ko wër ci Mayomba, mu dagg ca yetti xob, sujj sujjal ko, muucu ndox mi, garambaay gi dan naan ko bu mu jàll, bu muucoo ndox mi, yàppi garambaay gi, wéyalaat kooram nga xam ne sawmul misaal lay def. Day woor ba ngoon jot, lam muuc ci ndox lay doge. Te loolu firndeelaat na ko bis boo demee ci Majmu'a boobu maam Serigne si li bind. Dafa génn bis ci njaareem ne Serigne Mahmoud Fall mi doon jàng xasaayid yi, sëñ bi ne ko iqra yaa xayra dayf. Te boobu njaareem ba ngi fees del, ndogu yi bàyyi ko fu ne, kër gi riir. Sëñ Basiiru nee na ba mu nekkee fa Gabon di woor ba ngoon du am lu mu doge, ak bi ko dogu yuy wër wet gu ne mooy yem képp ci xolam. Moo tax sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa nee na ma qaala li zaata yawmi inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daaxat sa yesaw yawma tubla sarairu. Mouhamadul Bachir, sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk, sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk. Bis penc ba nga xam ne lu nëbb woon dana feeñ, Yàlla dana ko génne keroog. Ndax bi may jaamu Yàlla naxuma ko, bi may Yàllay fay di naxuma ko, waaye laysati dunya bi daaril jaza wa sha'nu fil axira, àdduna du këru pay, mbir mi ëllëg yawmal xiyaam. Koo xam ne amoo ndogu, yemale ko bi la ndogu yi wëree. Mu ne sëñ Mahmoud iqra yaa xayra dayf. Sëñ Mahmoud jàng yaa xayra dayf ba mu jeex. Sëñ Tuubaa ne ko iqra shaqiqatuha yaasal busharat, jàngal doomi ndey ja yaasal busharat. Mu jàng yaasal busharat ba mu jeex. Sëñ bi ne ko yaagu jëkk gi bi ma koy taalif mu yaa xayra dayf, damaa séntu weeru koor, yaagu mujj gi damaa séntu weeru koor gi mu yaasal busharat. Ne ko diggante yaari yaay gisuma fi kuy togg ci cin, waxuma la ak di ko mus. Diggante yaa xayra dayf ak diggante yaasal busharat gisuma fi ku fi togg ci cin, waxuma la ak di ko mus. Kon léppam daf ko jox borom bi subhanahu wa taala, jaare ko ci yonente bi alayhi salatu salaam. Te la muy tar-tar da ngay dégg mu ne farraxtu afdalal wara bi qalami fi gurbati inda shidadil kurabi. Bégloo naa Rasulullah ci sama xalima ca waxtu wan ba ma nekkee ca tartar ya, ba ma nekkee ca coono ya, ba ma nekkee ca tiis ya, teewul sama xalimaa ngi daw may bégloo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkoon ne dafa yem ci loolu, ni mu def ci yonent bi, bëgg ko ba yegg ci ne, defe naa mbindikat yi gisoon naa fi sax bu yàggul ñu jël yenn bayit yi sëñ bi dugal ko ci ay ruq, wane na foofa la bokk, waaye duñu wax xasida gum ne. Wane ci Fatul Fata fekk ci sëñ Tuubaa mbindam yooyu. Xoolal misaal, sëñ Tuubaa nee na bu ma àndoon ak Rasulullah muy dox ba ne jëyi tànkam, Ma seen ak dégg gu ñaw, wala ma seen jaan joo xam ne génne na balooram, baa ma seen jiit joo xam ne ma ngay yëngalu ngir bëgg a fett tànk bu Rasulullah. Sëñ Tuubaa nee na du ma wuti lu rey jaan ja, du ma wuti lu rey jiit ja, du ma dandale dégg. Bu ma séenee dégg na sat jaan ja génne bopp ba, sama lex bii lay dëpp ci kaw jaan ja ak dégg Rasulullah joggi ca beneen lex ba jàll. Xaddil wiqaayatu moo ko bind, xaddil wiqaayatu li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaaha aqraba. Daana yonent bi day du taxaw may taxaw duñ làng, sama lex bi dama ko dugal ci ron ndëggu dalli Rasulullah. Xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytani laxisani bi fadli. Looloo tax nga dégg ñu naan murid yi dañoo jiite sëñ bi ci kaw yonent bi, da nga noo séenu sëñ Tuubaa ngi ci ron ndëggul yonent bi, noo nga ca ron nga noonu gën a suufe, moo tax da nga noo gisul. Yoo rek la bu sëñ bi nekkee ci ron gi fu nuy ne, te sëñ Tuubaa yonent bi noonu xobu xel la ëpp na gémmiñu taf ci noonu. Rasulullah mooy sëriñu sëriñ Tuubaa. Wasilati abdul muxtaar sayidina huwa alladi man aba taqdimuhu qufida wa huwa alwasilatu fi sirri wa fi alami. Kon moom mooy wasilaam, sëñ Tuubaa di sun wasila. Yàlla gën a rëy ñëpp te dane topp leen rasulullah. Yow Muhammad neel gaañi qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah. Ndax daa tax ñu ne dañoo jël rasulullah teg ko ci kaw yàlla. Yàlla joxoon nit ñi yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ Tuubaa waxal boppam ne bihi aruumu, bihi ca rasulullahi aruumu jamil xayri min maliki. Lu ma bëgg ci yàlla demande bi ci rasulullahi laa koy dugal, ndax mooy sama wasila. Ginnaaw sëñ Tuubaa nee na lu mu bëgg sëriñam la koy wax muy rasulullahi, noonu it lu ñu bëgg ci yàlla ak rasulullahi suñu sëriñ lañ jox muy Cheikh Amadou Bamba. Bu fekkoon ne ku soxla président bu ñuy signé kayit carte d'identité wala ñuy signé extrait juddu, da ngay dem ci président. Lu fi préfet jariñ, sous préfet nag, ana maire yi seen njariñ. Kon yàlla ba amul xejj yu ko fi nekkal, lu mooy ku jóg na direct ci yàlla, ñëppay sooy ndax kenn jotiwu. Moo tax ittaqullaa wa kunu maa sadiqin, ragal leen yàlla baa ngeen nekk way dëggal ya. Nu ko gaañi tekkee kun maa allah, fa in lam takun maa allah maa man maa allah yusiluka ila llahi in kunta ma. Borom bi ne ittaqullaa wabtaxu ilayhi wasilata, na ngeen ragal yàlla te wut wasila. Yenn tekkikat yi ne al wasila mooy amalu salihat, kenn mënta yóbbu kenn fenn, ku ne sa jëfale tax a jàll. Borom bi ne wattabi sabila man anaba ilayya. Kon ki bëgg a yegg ci yàlla mënta ñàkk wasila. Te koo dégg mu naan bul amub sëriñ, am na sëriñ, ndax téere ba mu jàng ba tax muy weddi borom téere bay sëriñ. Koo dégg mu naan am na ku naan mel na mag ak bàyyi diw, bàyyi diw moom yonent bee ci jiitu, Abal Xaasim bàyyi diw mooy rasulullah. Ibnu Abbas doomi bàyyi diw, loolu du waxi dara. Te ñoom am nañ ko tudd ibnu nangam, te bu ñu waxee ne ibnu nangam, bu dee alxuraan la ñuy sukkandikoo it, alxuraan sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne jëmmi yi rasulullah moo sàkku ma nekk xaadimam, waaye téere bii di alxuraan moo sàkku ànd ak man te du tàggooteeg man. Raamal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafarruqin wa amri xat xabila. Concours bi jàll na barki dem, ku mën a tajwid ak prononcé ak sëqal si gi nag, ana ku gàññi sa bopp. Ginnaaw bu ñu wax baatin nañ wax lu ne fàng lu leer, xanaa yoroo leen ni daara di jàngale ak ana ku gàññe ci seen ñooñ. Bu dul doon dara it xanaa ngeen war a gañale ngir bëgg xaalis boobu, ndax moom ngeen diwut. Waaye un Touba, deux Touba, trois Touba, gone gu ndaw nangam Touba, moo tax da ngay mën a gëm Qur'an wa hifzi wa kanzi abada bihi uzahizul ada ay subada man lakinu Qur'an tam di kan yëpp. Bu dee jaamu yàlla la, 1927 jenn jumaa la Sëñ Tuubaa bàyyi ci kaw suuf, muy jumaay Njaaréem, na mooy misbaax ahlu sama wa najaatu ahlul ard, texeeg waa asamaan, lamp bii niital waa asamaan mooy jumaay Njaaréem, texeeg waa Tuuba waa suuf mooy jumaay Njaaréem. Ajjumay démb ji 147 jumaa ñoo julli ajjuma Tuuba. Nga xam ne recensement bu mujj bi ma Muqaddimatul Xidma mujjee jox mooy 147 jumaa am na Tuuba yu noppi ba pare ba ñu recensé, waxuma yi noppi te julleegun ko ak yi nekk ci chantier, waaye yi noppi ba ubbi ko 147. Moo tax kon barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat, barke bi islam dëgmal na ma ku ma bañ dëkk ci gàcc. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, borom xam-xam bu rëy boobu, dana Sëñ Tuubaa fa jaahuka inda Allahi jaahun muazzamu fa man naa la yasar bi aswa wasilati li annaka shamsul awliya wa qutbuhum wa hum minka amsalu nujumu daila fa li kulli minhum rutbatun wa makana taalat walakin fuxtahum bi maziya. Dana ko sa dara ci yàlla lu kawe la, gaa yi yàlla yaay seenu jant, kenn tuutut, ñëpp a rëy, gaa yi yàlla.
Waaye daal d'accord nañ ne Yàlla di ëpp may yow Serigne Touba. Lu tax leen ak asfaahum wa aksarum tuqaa wa axfaahum turran bi masabi sunnati, yaa leen gën a ragal Yàlla, gën leen a topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa leen ëpp xam-xam, wa aksarum xilman wa xikma wa ajdarum turran bi kullil fadilati wa atwaluhum baan wa ajzaluhum nada wa arufu billahi min duni miriya. Gën leen a xam Yàlla, gën leen a yegg ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon xanaa loolu doon na doy bu ca Sëñ Tuubaa yemoon képp, nekk koo xam ne jiitu na te waxal na boppam jiitu. Nga door a dir siwaat nag mu fekki kàngam yu mu defar, fekk kuy lekk moyal, fekk kuy weeri paq, fekk kuy naan sàngara, fekk koo xam ne bu xëyee suba ba ngoon ci lu naqar Yàlla lay nekk. Sëñ Tuubaa di la gub, di la fóot ci saabu tedd ngaam ak teraanga ak jooje ba nga set, ba ku dajeeg yow tàggoo ki bakkaar. Fa kam muslibin misli bi jaahika jaahu min Allahi qufraanun lahu jaada bi tuxli wa kam zalimin wal wasra anqada dahrahu falamma ataaka saara abdan bila wasar. Fees dell ki bakkaar, Sëñ Tuubaa defar la ba nga jag. Sëñ Tuubaa ko man bari alxuraan, dim kaan di fóore, rafetub juddu, ñëw fi Sëriñ Tuubaa mu ne la ma tas la takkaat la baa ma cuut la, nga ne ko tas ba takkaat ma, mu wasaare la ba nga jeex takk, du Yàlla yëfi boppam, nga takkook sa borom. Bu ma noonu defar gauche bàyyi droite, nga ne daal tële lii, defaruti bokkam bàyyi jàmboor, defar nay ceddo yoo xam ne sawara yayoon na leen, waaye Sëñ Tuubaa leen delloo si waat. Bari waa na koo xam ne bakkaar gand ko wet gu nekk, Sëñ Tuubaa defar tànn kàngam yoo xam ne koo ca jël mën naa atte jamono. Ba mu wootee di jaayante, nit ñi ñëw jaayante ak moom, tànn lu ne. Te làmb ju nekk am na suq. Sëñ Tuubaa bala nga koo teg ci géew bi, da ngay indi sa suq yow, mu dajeeg yooyu sëñ bi ba nopp, nga door a indi ci grand combat muy sëñ bi lu jaar ci géew bi. Am na fi suq goog du julli, du woor, du natt asaka, du aj makk, booy julli du woor di ngal ko sawara di sa kër. Ku am ku mel noonu tamit baabul murid tegal. Ku dul Cheikh Ahmadou Bamba, boo yoree ku dul du julli, du woor, saa ba mendi doon kilifa. Waaye kii xuus ci yoon wi kat fan la jaar? Léegi lañ tudd sëñ Moustapha, sëñ Abdoul Aziz Fall, Yàlla na Yàlla doole ay leeram. Cheikh Abdoul Aziz Fall xasidaam googu xoolal ni mu neexee. Id qaala rabbuka aslim xumta murtaxila ila alxadimi bila kibrin wala nadar. Yàlla ci boppam moo ne Cheikh Ibrahima Fall demal seeti Ahmadou Bamba nga jox ko sa bopp, mu jóg taxaale laxasaayu dem joxi boppam Serigne Touba. Xaddamtuhu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bika lun yulaamu fi saxar. Cheikh Abdou Aziz Fall nee na Cheikh Ibrahima Fall daa jaayante Serigne Touba di ko liggéeyal, xitmaam moo di jaamu Yàlla, ku roy Cheikh Ibrahima Fall doo dem sawar. Waaye wuqinta asma wi samin bata yunshiduhu ahlu hidayati fi sawiluhi sehr. Garaatub amoo moroom bi ko Yàlla takkal gaañi ñu dàq julli dàq woor ñoo ko takkal Cheikh Ibrahima Fall. Kon zikrul ilahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bàddal ko Cheikh Ibrahima Fall. Amaana waaye du ko jeex ci téere ba jamono. Allahu akbar, Yàlla noppi na Cheikh Ibrahima Fall ëllëg la ñuy xam mbiram, buur Yàlla moo xarale. Wallahu yafalu maa yasaw. Cheikh Ibrahima Fall basmala lam nga ca kaw tiim baaga kenn xamu ko, baagaa di Cheikh Bamba lam ngay lamp ci Ibrahima Fall. Jërëjëf, jërëjëf yàlla. Kon loolu li muy jàngale mooy Cheikh Amadou Bamba noonu mu def Cheikh Ibrahima Fall. Nga delluwaat gis kuy nafila 100 rakka, demal ci Maam Mor Jaara borom Sall, yabitu yu salli su ma yusbi saa ima wa ma juuduhu ila kam taari waabili. Bu guddee bu nit ñi nelaw borom saam di nafila, bokk ak sëñ bi lépp nag di taalib Cheikh Amadou Bamba. Sëñ Tuubaa nee na ñaar ñii muy sëñ Mbàkke Kajoor, maa mi sëñ Jili mais toog muy sëñ Mbàkke Ibra. Sëñ Tuubaa nee na mook borom saam ameelul Yàlla àq, ameelul benn jaam àq. Bi ñu tàbbee ci bàmmeel ameelul Yàlla àq, ameelul benn jaam àq. Ci wéetal Yàlla ak melowu te xoola ñooñu rëyinu melokaan yi nam. Baa nga dem ci Cheikh Sidi El Muxtaar Cheikh Anta Gaawaan, xool melokaanam, jaay njureel ga, jaay bokk ga, jënde ko taalib Cheikh Amadou Bamba. Sëñ Tuubaa na ko Cheikh, Yàlla jox na ma lépp, doo sooy. Baa nga dem ci kàngam gu mel ni Cheikh Massamba Diop Sam, nee na bu ma teeloon a gis Sëñ Tuubaa du ma jàng benn araf. Te waykat ba nee na laqad alimal aqwaamu atal bahaima bi anna sham bil haqqi xaimu. Bëy yeeg xar yeeg ñanaaw yi sax xam na ne Cheikh Massamba Diop Sam ci dëgg la taxaw. Wala nga dellu ci borom jasaaka yaqilu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wal muna daarayka awlaaka baax na bi annaka inni suuridan abada wa daaka rib ko fi dunya wa uxraaka fa dum ala siddiqi wal ixlaasi mujtahida fi sirri wal jahri kay tan mu mazayaaka, muy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ jasaaka. Nga xam ne kon kàngam yu rëy yi Sëñ Tuubaa dajale ci melokaan, te Sëñ Tuubaa nee na woon suuridan Jëmm la joo xam ne maa ko jëlee woon àjjana boole ko Ibrahima Sarr Njaañ sóori dan. Loolu mooy biñ yóbboo Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Touba ba denc ko ba noppi, sëñ bi laaj bayit yi ma defoon ci Ibra Sarr Njaañ ku ko man, bàyyi Serigne Sarr mu baax ma nga xam ne moom lañ jëkk a tudde sëñ Touba, bàyyi Serigne Sarr nga xam ne mooy ki jëkk a tudd sëñ Touba, ne man na bayit yi. Sëñ bi wax loo ko bi ñuy jàng bayit wax suuri dan, sëñ bi ne suuri dan jëmm la maa ko jëlee woon àjjana boole ko Ibrahima Sarr Njaañ. Moo ne suuru dan, sëñ bi nee na du fi jóg ba kuy wuyoo Sarr jeex, boo ëllëgee mu doon leen gunge àjjana. Waaye xoolal sëñ Tuubaa jasaaka yaa xil, loolu doyoon na tiitar ku sëñ Tuubaa ne yaa xil Ibrahima mawlaaka xayral jaza. Waaye na nga xam ne ku la gërëm laa ngërëm loo xam ne ŋàññi du ci topp mukk. Te xoolal jëfi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nga xam ne ba li ko fi jëlee sax bokk na ci demal Serigne Touba. Kon pas-pas bu dëgër boobu mag ñi meloon, sëñ Touba tànn kàngam yooyu, te seex yi ëpp na 313 660 quelque, sëñ Touba seexal na leen. Te benn seexal sëñ Touba buy seexal du takkal téere baat, du la jox téere xob booy takk, wala mu jox la ndomba gooy gudd ba téere booy jàng ci pénc mi ngir seex gi dëgër. Lam wax maam Thierno la wax Cheikh Ibrahima Fall, moo wax la Cheikh Mandoumbe rek jërëjëf, jërëjëf yi sëñ Bamba taal fépp, jërëjëf rek la lay wax. Comme ne yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na, gërëm naa la, sa mbir tàkk. Moo tax fekk barkeb lislaam, fekk jant baa ngi fi, barkeb sëñ Tuubaa bi fi ne. Sëñ Tuubaa nee na barakati waasiatun wa baaqiya baqaa mulku di hibaati saafiya. Sama barke dafa landi daj penkook sow tol ni yàlla sax fi dakk du fi jóg sama barke. Wasala lii qatan jazaa'u la muqalladan bi qadri datillah, payu yàlla gi agsi na ci man tol ni yàlla du fi jóg mukk. Moo tax barakati bari barakati barakatu laa tansarim, sama barke barke la bu du dog du jeex ba yegg ci lam yabqa fil xalq siwa man yatlubu barakati waxat ataani mat la. Kon Serigne Touba jëfam ak taxawaayam ak tolluwaayam bu ñu complexé ci waxtaane ko, luñ ci war a ragal lu Serigne Touba bind kii naan pour ñu comprendre rek ngir diw dégg ak kuy gëm ak kuy weddee fi nekk. Ku yor un cigare da ngay jéem a sensé pour man sa mémoire ubbeeku nga comprendre Sëñ Tuubaa. Boo yoree un cigare fexe loo mën a supprimer supprimer, loo mën a arrêté arrêté, mais nun fi nekk duñ wàcc wàcc kat amuñu jot googu, amuñu googu jot. Saa yoo déggee lépp a yem rek am na ku gañe, wala booy xeex ba yaa ngi rek bàyyi ma bàyyi la, léegi ba ma bala ku jekk wala ku jekku ba ma bala, léegi ba ma bala nga gis ñaar ñuy xeex affaire tàng yaa mu ne ko mboqante yi mu ne ko ba ma bala. Bu ne lépp benn rek am na kuñ bëgg a bañ a nangam. Sénégal bi ne bu ne lépp benn la d'accord, waaye boo ne Sëñ Tuubaa baax rek ñu mer. Baaxu Sëñ Tuubaa gi nag faaw ñu di ko wax. Sëñ Tuubaa waxuma la diine ji, waaye ngorug Sëñ Tuubaa rek wecci na diine. Mbokk yi xoola waxi Seex Musaa Ka ji ci fànn yu wuute. Sëñ Tuubaa alagul kenn, ku ko dàq tooñ moom la gën a jéggal. Te ku mas a am baatin ba ci jamono jii tëkkoo rek la ñuy def fi ne koo weranteel ba fakka solo mu ne gisagul dara. Moo tax Sëñ Musaa Ka karaama ki xar baax ak wilaaya ki booti xol ku leen mas a am sel boo ku dul yow Sëriñ Tuubaa nga yor yii mooy karaama xar baax nga yor yii te làmboo rahmatallahi yaa lewet da ngay muñ te man koo faj amum képp Sëriñ Tuubaa ku lay suuru def laa réere boo geesoon mu dee. Door koo kañ nag ci di jox aji laaj, di dimbalay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ko ko foñ, di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy may boroomam. Lu tege ci tënk yi mu séddale naar yee ko wax. Ida maxtawat wala nga tàmbale wa rukbin ka atrafil azima taxtali bi is faqran arduhu ka samaauhu yaumuuna nayla alxaaj xayra munaqasin ala diqatin in asbahu bi finaihi ida maxtawat yowman qanatiruka fii taqassamaha alaafuuna yowma ihtiwaihi. Moo ëppoon ñëpp wërsëg. Sëñ Moussa Naawel moo ma nettali ci Tawféex ne sëñ Muntaxa moo ko wax ne ko sëñ Basiiru de mas naa wax ne ko nii ngeen ñuy yéeme ci alal yeeg barke yi ñu jox sëñ Tuubaa bu masaa génn ci njaareem kees gu mu génn ba ne sëñ baa nga fa diggante ba mu fay toog lañ ko fay sànni mooy tolloog nun addee at. Sëñ Muntaxa ne ko maa ngi ko gëmee nag bi ma toogee jataayu sëñ Tuubaa bi. Loolu moom yomb naa firi, defe naa yomb naa firi bi mu toogee jataayu sëriñ Tuubaa bi. Moo tax nga dégg ñu naan bàyyi leen liggéey di jox sëriñ si noo lànk, bàyyi leen tabax bàmmeeli sëriñ si noo lànk, dañuy tabax.
Kuy dund ñu di la màggal, di la rang, di la garde, boo fi bàyyi ko dañ lay gën a sàmm, gën laa war maal. Yàlla moo teral doomu aadama ci bopp. Moo tax ñiy wax ñëpp xam nga nu ñu waroon a def. Ku am loo wax nga wax ko, waaye jël vidéo yi jàmboor di plus ak fixé naan déggal kii li muy wax amut. Xanaa da ngeen a jeexal. Ku wax nga croix amoo loo wax, wala ñuy kaas lu waay wax. Moo tax ku ragal ragal yëpp dellu nañ ginnaaw, tappet yëpp dellu nañ ginnaaw, ngi meetu ñu wax baaxu Sëñ Tuubaa di yox yoxi. Sëñ Tuubaa lu ko gën di xar baax. Léegi biñ ne sëñ Seexul Xadiim Sëñ Blaata ngi ñëw, ñun ñu dañoo simbi suñuy mbaxal. Biñ ne sëñ Muusaa sëñ Muntaxaa ngi ñëw, dañoo simbi suñuy mbaxal. Lu gën a doon loolu xar baax daam koo xam ne boo ko séenee muy ñëw sa xel dem ca maama, nga dindi sa mbaxal, dindi saw dal, bu la yónnee nga daw, bu lu jëmoon ci moom léegi ñu daw joxe suñuy bakkan. Lépp xar baax loolu daa gën a kawe. Li sëñ bi yam ak ñëpp nees koy waxee. Julleeg woor fokkat yi sax da nga gis jullikat boo xam ne jibi day marqué wu ndax mën a sujjóot. Bu dee Makka jigéen ñi di ko rang wet bu nekk, ay ponk lu Yàlla digle, am carte grise ak visite technique te xut di njàmbaar. Boo ko yur ñu fur Yàlla day joxe dépasse du njàmbaar, boo ko joxul sa kër tas. Góor laa day ngénte, boo ko def sa ñit ñibbi, loolu yëpp du njàmbaar. Ak njàmbaar mooy fekk lu Yàlla dogal nga nangu, te looloo jafe. Nii sëñ Tuubaa mel faw ñu di ko wax. Ah man de ku bëgg ko wax leneen seetal keneen. Nit nag mënta boole tôlier ak tailleur ak mécanicien ak métallique ak dawal avion ak électricien ak filmer ak sàcc ak waxtaan ak jàng. Kenn mënta boole lool. Lenn rek ngay man. Gannaaw man sëñ Tuubaa laay wax, demal woo koy wax leneen, keneen woo koy wax leneen. Te war nañuy bàyyi waale xel dogalub Yàlla. Xam nga léegi la nga dikku ne boo leen di woote dee leen woo borom xam-xam yi. Yow Yàlla la wërsëgale xam-xam, waaye moo la wërsëgale waale nga neex nit ñi, da ngay nangu lool nag. Am nga xam-xam waaye neexoo leen. Léegi keneen amul xam-xam neex na nit ñi. Xam nga ñii dañoo njool, ñii gàtt, ñii rafet, ñii xees. Léegi lu tax te kenn mënta ëpp lépp ñëpp? Fi ne koo ne maa la gën a njool mu gën laa gàtt, maa la gën a xees mu gën laa ñuul, maa la gën a rafet mu gën laa ñaaw, maa la ëpp xaalis mu gën laa ñàkk, maa la maanaam ñaari poste yëpp doo ko benn ngay jël bàyyee ko benn, boo jël mu jël beneen. Kon kay bu boobaa adduna dana yomb. Mënoo jël poste yëpp. Kon maa ngi leen di jégalu ginnaaw jataay bi kilifa yaa ngi fi te kenn ku nekk am fu muy nekk. Dem maa ngi koy nett, dafa mel ni mbokk ma woo gan dama la sopp lool, dama am lu ma la bëggoon a conseillé.
Waa damaa bëgg ñu neexal ko booba ak léegi ci ki gën ñëpp lay wax muy Serigne Touba. Man nag junni laa génne, neexal bi duma ko wax ba noppi te génnewu. Ñi gëm Serigne Touba ak Cheikh Ibra laa bëgg ñu fekk ma fii jox ko addiyee Serigne Touba. Li mu wax ci Serigne Touba dafa rëy, nan ko jox téer. Ku yaakaar Serigne Touba ak Cheikh Ibra jëlal ci saw ñàkk nga indi loo yor yéene ci nga indi addiyee Serigne Touba. Seen ji li ñëw na, ñëw leen jox ko addiyee Serigne Touba. Ku yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba rek, seen gànn mesar Yàlla nag fi yàgg. Doo gaaw a dee de, feeg yaa ngi wax kenn ak Serigne Touba gi yàgg fi rek. Am dag maa neex, da ngay xoolal ni nga waxtaane ci lislaam ak xam-xam. Foo waxtaan da ngay teggi tuuma.
Kon Gana, ñoo ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla ci barke Cheikhul Khadim. Yal na Yàlla yaa bàyyi la ak sa xel, bàyyi la ak sa xam-xam, yàggal sa taxawaay.